Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 264, muy numéro 264 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte day buñ bëggee doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, dañuy fekk ki gën a xaritoog borom bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy roy ci ay jikkoom. Jikko yooye nag luñ ca gën a yor rek di gën a jege mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Ñu dugg ci beneen jikko bu bees, muy teey. Teey, bañ a yàkkamti mbir mu ne, nga ne ca tekk ba xam loo ca war a wax wala loo ca war a def door a def. Loolu dafa bokk ci jikko yi am solo yi lool ci nit, waaye jikko yi nga xam ne dafay wane xelu nit ki. Boobu jikko nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fekk baax. Daa bokkoon ci jikkoom yim gën a gën a gën a ràññikoo. Li lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon nit ku mat, mooy bi jikko yi nga xam ne dafay wane xel mu mat ak di wane ay xalaat yu gudd yépp. Boo ci accès rek da nga naan moom ni muy fese sax dafa ëpp. Xoolal bi ñuy wax wàllu lewet, nga jàngat ko gis moom ni mu lewete woon, dalay jaaxal, dalay jaaxal. Yonent bi fekk ko fii muy xuloo, doo déet, du ko def. Bu ko benn waay ñàkkee teggin danaan cell. Gis nga ko bañ koy jàngat dundam. Nga ñëwaat ci jikko bii nga xam ne mook lewet googu ñooy ànd, muy teey. Teey googu nag ak bañ a yàkkamti mbiram, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ni mu fese ci dundam, loolu dafa fes ba ëpp. Teey googu moom ci Yàlla la bàyyi ko. Safaan bi muy yàkkamti kooku ci seytaane la bàyyi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadis boo xam ne Anas ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko soloo, mu ne mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: atta anni min Allah wal ajalatu min alshaytan. Nee na teey, bañ a yàkkamti, ne tekk, kooku ci Yàlla bàyyi ko.
Nee na nag yàkkamti kooka moom ci seytaane la bàyyi ko. Yàlla dafa bëgg ku teey, dafa bëgg nit koo xam ne yàkkamtiwul ay mbiram ci lépp nag. Xoolal ba ci booy dem di julli ji sax, julli ji Yàlla dafa bëgg ngay dox doxin wu teey. Xam ngeen ni julli ji lu am solo la, rawatina ñu nar laa raw ci ab rakka. Ànd ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ñu digal mooy lan? Mooy buñ ko def, buñ yàkkamti ca nañuy doxee, nañ dox doxin wu teey. Abu Qataadata radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ doon julli ànd ak moom, mu jékki-jékki daal di dégg maanaam nit ñi seen buubee bi mooy daw ya ñi daw pour mën a dab si rakka bi. Bi mu paree mu ne lan moo xew, lan lu xew, maanaam li ngeen doon def lu tax? Ñu ne ko ñun kat dañoo doon yàkkamti pour julli gi, maanaam bañ julli gi raw ñu moo tax ñu doon daw noonu di ñëw. Mu ne leen fala tafaalu ida ataytum salata fa alaykum bissakina fama adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Mu ne bu leen ko defati, bu ngeen dee di ñëwee, bu ngeen dee ñëw ci julli gi na ngeen dal, alaykum bis sakina, na ngeen dal, mooy dox ndànk, même bu dee rakkaa bi day raw, doxal ndànk, yàkkamti déedéet. Nee na lu ngeen fa dab ngeen julli, lu leen faat ngeen fay ko, ngeen mottali ko. Gis nga nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yare saxaaba yi ci jikko ji, mooy wan ne leen ba ci julli nga xam ne mooy li gën a foor, ab rakkaa nar la ci raw, bu mu tax nga daw, bu mu tax nga téppi téppi, bu mu tax nga génn ci méthode bii nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee, mooy dal, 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 sa mbir yépp ànd na tekk dal. Fa alaykum bis sakina. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom bi tabaraka wa taala di ko digal ci buy jàng alquran, mu naan ko laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bihi, bul di yëngal saw làmmiñ ngir nga di ci gaaw ci alquran ji, maanaam di ko jàng njàng mu gaaw ngir masalan bañ koo fàtte wala yu mel noonu. Déedéet, buñ la koy jàngal neel tekk rek, bul yàkkamti, ñun dañ la ko jàngal ba nga xam ko, kon jërul nga ci yàkkamti di ci gaaw. Aaya bi al imam Ibnul Qayyim nee na bokk na ci secret yi nekk ci aaya bi moo di ne dafa làmboo teey teey ci booy sàkku xam-xam, maanaam bul yàkkamti. Te kii sàkku xam-xam bëgg ga muy bëgg ak xiir ga muy xiir ca sàkku ko, bum tax muy gaaw di ko jël avant ki koy jox di pare, maa mu koy gaaw di ko répété waat wala muy gaaw di def te fekk kiy wax pareegul, na jàng na ne ni tekk diglu ki koy jàngal ba mu pare. Bu ko defee bu paree mu door a def li muy def. Gis nga kon borom bi tabaraka wa taala ci boppam mi ngi ñuy jàngal ndaka lañ war a mel, muy nekk nit ñu teey ñoo xam ne dara ci yàkkamti duñ ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko digalee ci na tànnaloo ay soxnaam, ndax dañuy des ak moom wala dañuy dem. Mu njëkk a woo yaay Aïcha, daan ne ko man kat maa ngi lay tuddal mbir, waaye nag bul yàkkamti mbate nga dem diisoog say ñaari waajur ba pare. Bul yàkkamti mbate nga dem diisoog say ñaari waajur, ndax lii mu koy bëgg diisool mbir la mu rëy, tànn loola, kaa ñu jox la alal te yeewi la, mbaa nga des fi toog muñ muñ gu rafet ànd ak ay jafe-jafe. Foofu boo gaawee jël La ngay jël te diisoo woo ci, defoo ci ndànk ba jël bale, erreur lay doon. Ndax dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna, ànd ak muñ jafe-jafe ya, waaye àllaaxira nga dëkk ak moom ca àllaaxira, loolu day kenn du ko wotteeg leneen. Te ku gaaw rek wala nga yàkkamti tem nga wottee ko leneen, te kooku erreur bu ni rëy kenn mësu koo gis. Bu ko defee mu ne ko bul yàkkamti, demal nga diisoog say waajur ba pare, demal nga diisoog say waajur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne attuadatu fi kulli shay'in xayrun illa fi amali al axira. Nee na teey ak bañ a yàkkamti ci mépp mbir aw yiw la ca, bam des nag jëfi alaxira. Loolu mooy mbiri àdduna yi dañ ciy teey, maanaam du lu jóg rek nga ne ca bax, waaye mbiru alaxira moom danga ciy gaaw. Ak jaamu Yàlla kenn du ko yeexe. Da nga bëgg a julli, amul toog di xaar naan naa ci seetaat ba xam danaa julleem duma julli, jógal rek julli. Da ngaa bëgg a woor, aco suba wooral. Da ngaa bëgg a tudd Yàlla, sa xel xalaat na ne tudd Yàlla, tàmbaleel nga tudd Yàlla. Sàkku xam-xam, jógal nga maanaam lépp yi nga xam ne affaire jaamu Yàlla la moom amul yeexe. Waaye yi ci des nag day laaj, maanaam mbiri àdduna yi moom day laaj tekk ak teey. Mbir mu ci ne doo tëb rek ne ci cabax, doo ca yàkkamti it, doo gaaw a def. Ba ci say wax, bu ñuy diisoog yow bul gaaw rek daal di wax, neel tekk ba xam lan nga war a wax door a wax. Booy jënd ka jaay bul gaaw rek ñëw rek daal di jënd, neel tekk xoolaat ko bu baax. Say dugg-dugg, say génn-génn, bu dee ne dangaa nar a am soxna, rawatina foofu booy wut soxna, foofu la tey gën a baaxee nag, parce que dafa am ay mbir yoo xam ne boo ci xasee dugg doo ci mën a dellu gannaaw, wala boog boo ci delloo gannaaw yi yàqu day bari. Masala lu mel ne soxna, boo ci xasee dugg, boo ci delloo gannaaw ay diggante yu bari mën na cee yàqoo. Bu dee sa mbokk ak mbokk mën na cee doge, bu dee xas ngeen am doom, say doom mën nañ cee dundi dund gu metti, parce que nit bu demee ba yaayam nekkatul ak baayam, loolu mettit wi ci nekk ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi cay tege, am njàngam yàqu ca, du am dal gi mu war a am ak yu mel noonu. Kon yu mel noonu bala nga ciy dugg da nga koy jàngat, jàngataat ko, doxe ci teey. Masalan bul tase jigéen nga fële rek mu daal di fukk sa bët rek nga daal di tëb ne da ngay daal di dugg. Jigéen nga it bul tase góor ga fële rek daal ne kii kat moom taar ba yéem la rek wala nangam ja rek nga daal di place ba wala alal ja rek nga daal ne da ngay tëb dugg. Déedéet, da nga koy teelu, jàngat ko, xoolaat ko, diisoog ña nga war a diisool, jàngataat jikko yi, rawatina jikko yi, parce que loolu moo la ci gën a sonal bu dee yu bon la ki ngay dugg ci moom. Fekkee mu yor ay jikko yu bon ak ka lay sonal sax, waaye bu fekkee ne jàngataan nga ko, jàngataat ko, teeylu ko, door a dugg, boobaa boo duggee doo ko réccu. Da nga fekk kon ne la nga bëgg nga cay fekk, ya nga bañ doo ko ca fekk. Waaye boo tëbee rek ni ci teel dugg te fekk da nga koo jàngatul woon, ngay door a nag bëgg a delluwaat gannaaw, te fekk nag dellu gannaaw moom heure boobu du palaasam, wala boog boo ko defee dana am yu baree bare yu mu yàq. Looloo tax kon tey moom ci yenn dafa am yoo xam ne moom dugg ci te ci yàkkamti, kooku erreur mënu koo gën a rëy, erreur mënu koo gën a rëy. Kenn du ci dugg ci yàkkamti, day laaj ndànk teey ya, di ko jàngat, di ko jàngat, di ko jàngat, di ko jàngat, di ko jàngat bu baax. Wàllu sëy nag moom man nga ne moom ci la ca ëpp solo ci nit ki di ca teey bala mu ciy dugg, loolu moom ca la bokk. Wàllu sëy ca la bokk. Kenn du gaaw rek daal di jékki-jékki rek na ci dara, ndax li ci mën a yàqu dafa bari bu fekkee ne àndut ak teey. Ci wàllu àtte dafa laaj teey. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu lu am solo. Kii àtte, bu kii ñëwee wax, bu mu daal di àtte te fekk dégluwul ki ci des ba tey ba pare. Ñaar ñi nga xam ne dañuy xuloo, yow miy àtte, kii wax ba pare rek nga daan ne ko ah yow kay kon dañ laa tooñ, Yow ki ci des nangam ak nangam. Déedéet, da ngay déglu kii ba mu pare, nga daal di déglu kee ba mu pare, nga settantal bu baax, jéem a xool ndax am na ku ciy nëbbu dara wala déet, ndax am na koo xam ne aw làmmiñam daa gën a kii. Yow sa bopp nga jéem a gëstul sa bopp dëgg gi fan la féeti, door a atte. Atte boobu nag waxuma la rek atte tribunal ba kese de, waaye ba ci yow mi atte sa diggante doom yii xuloo, wala diggante ñaari élèves yii am problème, wala ñaari dëkkandoo yii am problème, maanaam lépp lu aju ci atte rek. Atte moom lu yaatu la, bu tribunal baa ngi ci, bu kër gaa ngi ci, bu mbedd maa ngi ci, bu fépp a ngi ci. Chef de village bi arrangé yi muy def ci diggante nit ñi, ba ca sëñ ba, ba ca jàngalekat ba, ñoom ñëpp ñaar ñu am problème ñi ñëw ci yow rek, na nga def ndànk teey. Boo ko deful da nga dugg ci erreur, mooy da nga tooñ, da nga tooñ. Fi gën a jara tee nag, nga xam ne moom teey ci da cee am solo lool, mooy wàllu ay tuuma yooyu bu jógee, wàllu tuuma, ñu ne diw moo def nangam wala moo wax nangam wala yu mel noonu, yoo xam ne ci loo xam ne day yàq deru nit ki. Kooku foofu la teey gën a baaxe. Ki yàkkamti moom day boo moytul day daan ca cabax daal di dugg, daa ne ah kon kay diw bett na ma, ndeke diw kon nangam lay def, ndeke diw, ndeke diw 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 diw, daal di tàmbali di ca bàkkaaru. Ki yor jikko bii nag yooyu du ko ca fekk. Jamono boo bu tuuma jógee ci diw moom li muy njëkk a def mooy weddi ko, wax ne daal diw moom lu baax lañ xam ci moom, pare na ca. La ngay wax nag ba loola dugg ca bopp ba, loola moom du yomb moom. La ngay waxit ba mu dugal ca làmmiñam, loola du yomb, parce que day xam li nekk ci tuuma, mu xalaat danger bi ko ca mën a fekk bu ëllëgee yowmal qiyaam, lam ko nar a jural ci bu ci waxee dara, loolaay tax da koy daw, du ca dugg. Ña yàkkamti nag moom dugg ci naan cëbax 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 cëbax, nga gis ci koo xam ne day mujj dem ba jiite tuuma ja sax di wër, nga xam ne moom mooy wëral boppam di ko tas, di wax naan diw diw nangam diw nangam, di yàq deru diw, te yoonam nekku ca, xamu ca dara, la muy wax yëpp xamu ca dara, daa dégg ñuy wax rek mu tëb di wax. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Lii yëpp kon jikko la boo xam ni nit ki da ci yar boppam, da ci yar boppam bu fekkee dafa bëgg borom bi tabaaraka wa taala gërëm ko. Bu ci yarul boppam nag ay erreur yi kese lay def digganteem ak boromam ak digganteem ak mbindeef yi. Looloo koy dugal ci tooñ, looloo koy dugal ci ay jëf garaawaal yi, loolooy tax ay yiw yu bari mu di ko ñàkk, loolooy tax muy dem ba dugal boppam ci problème yu mu dul gaawatee génn ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ne woon tekk yooyu du ca dugg. Kon fii la ñuy yamaniku incha allah ba bind bii di ñëwaat. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا.